Ñun la nañu nit ñi respecté. Lenn rek laa bëgg ñu terminer ko. Suñuy confrère lan, micro yëpp na wàcc ci suuf, micro off na, micro yëpp wàcc ci suuf.
Li tax mu metti mooy nombre bi ñu doon ñett en même temps. Bu doon ci beneen circonstance, dañuy jàpp ne soldaar bu daanu ci xare ak ngànnaayam.
Ñu gën la Yàlla suñu borom jël au niveau de Leral, ay jàmbaar dëgg, des vaillants soldats, des vaillants soldats.
Patron de presse yi, chaque jour dama koy wax, du ma dellu di ko wax: nañu dimbali xale yi, nañu dimbali xale yi, nañu dimbali xale yi. Man Bour Gueweul, je ne parle pas à mon nom propre, ndax man tey maa ngi sant Yàlla, mais xale yi sonn nañu, xale yi sonn nañ ci reportage yi. Xale yi amuñu ay salaire, xale yi bénéficié wuñ de benn privilège, amuñu ay man, amuñu benn contrat, amuñu assurance, amuñu dara. Donc nañ leen dimbali, nañ leen dimbali te Yàlla tax.
Suñuy confrère lan, micro yëpp na wàcc ci suuf, micro off.
Tey xam naa ne xol fees na, sa yëg-yëg lan la?
Waaw, bon, yëg-yëgu tristesse ak consternation, ndax tax ay jëmm yi nga xamante ni wóor nañu duñ ko amaat ci àddina, di ay jàmbaar dëgg. Ndax Yoro, boo xoolee fi mën na mujj dafa reportage fii au niveau de Dakar keroog àjjuma, ñu ànd place de l'Indépendance. Mais un gars fu mu, un gars hyper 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 jovial, fu mu la gisee ni la mu sëñ Moustapha, jëmm ju fonk liggéeyam mooy Yoro, bëgg liggéeyam, Yoro bëggul defet. Mais moo tax parfois ñëpp dañ may wax: "Moustapha, sa caméraman bi." Fu ñu ànd, bu lancé direct, daf may wax ma xool sa portable ndax direct bi mi ngi jàll, tellement que un gars passionné, ku fonk liggéeyam, jàmbaar dëgg. Abou Sy, boo xoolee Leral tey, ñëpp mënuñu ma bàyyi ma wax lu ko tudd noonu. C'est lui même qui coordonnait le journal. Abou Sy yéene moo doon journal bi jaar yoon. Keroog ndeysaan, suñu dernière réunion rédaction bi vendredi, may wax ni ma lundi yaay journal Thioune 15 heures, tellement que Pastef am ci liggéey ak détermination. Abou Sy, un gars hyper motivé, un plein petit de talent. Abou Sy, Ousmane moom, Ousmane loo mën a wax moom, ku mel ni Ousmane moom kéemaan. Ousmane mosuma gis mu mer. Ousmane foo ko fekk mu daan wane. Ousmane chaque jour ñoo ñibbandoo benn koñ, ndax ñoo bokk Ouest Foire fu ñu dëkk. Parfois daf may wax comme damay ñibbi sa Ouest Foire nga dëkk, ñu àndandoo ñibbi, chaque jour ñu ñibbandoo. Leral moo ñàkk.
Presse bi moo ñàkk, waaye li may wax saa su ne rek, ñu gën la Yàlla suñu borom jël au niveau de Leral, ay jàmbaar dëgg, des vaillants soldats, des vaillants soldats.
Bi ngeen yëgee affaire bi am na, ban instant ngeen ko yëg?
Bon, pratiquement ñun ñu ngi ko yëg, man maa ngi ko yëg ay, parce que bis boobu maa def revue des titres ay 9h 10h maa ko def. 11h ñu toog nii ci bureau bi di préparer édition 15h bi ak 12h ñu koy préparer nii au niveau de la rédaction. Ñu toog nii juste, technicien principal bi mooy Pa Omar, moom mooy chef technique bi, mu woo suñu coordonnateur bi ni ko lu may am na lu xew, mu wàcc si suuf. En fait sama intuition maa ngi jàpp ne dañuy waxtaan concernant ci journal bi quoi, ni muy demee. Pa ma ne ma ñëwal Cuun, parce que comme instant yi nouvelle bi naka góor ñi ñëkk njëkk, parce que jigéen ñi bu ñu ko yëgee sax baaxul si ñoom daal, mën nañu ko yëg rek, xam nga am ay séquelles. Mu ne ma dañuy choc dafa am quoi. Mu ne ko looy wax ni ma suñu gars yi dañoo def choc. Mu ne ko ba grave ma am na ay mort nii nii, mais mu doon ne lu jóge si ñun keroog kenn mënuñu koo xam. Mu ne ko noonu lii mënul nekk, c'est pas vrai, nan nga mën a wax yaa mort? Est-ce que lii c'est vérifié? Nañ ko vérifié, li mu dëgg ku la woo c'est pas informé wala information baaxul. Ñuy gën dem ñu gën a am information yi, nga xam ni nekk te yow Yàlla moom moo ko dogalee noonu rek. Mais doon lu metti nag keroog vraiment, Leeral ñëpp jaxasoo, ñëpp jaxasoo, mu doon li nga xamante ni kenn doon ko fàtte mukk sama àddina. Cet lundi 31 mai boobu man dootuma ko fàtte mukk, ndax bis la bi nga xamante ni maanaam bis bu tiis la woon ci man loolu.
Lan ngeen di xaar ci yoon?
Ci?
Ci yoon, maanaam comme accident bi nu mu demee, ñu bari naan camion bi moo.
Sama ñaar nguur gi rek gën a fexe jàppale wa journalistes yi ak taskatu xibaar yi daal, ñu gën a amaat kaaraange daal, ndax ba ànd ak président de la République foog ñu yokk sa kaaraange presse bi, ñu gën a yokk kaaraange presse bi, ndax presse bi maanaam tey ñoom seen objectif principal moom mooy informer. Donc ki nga xam dafay ànd ak cortège présidentiel dafa laaj ay jumtukaay, dafa laaj sécurité, une forte sécurité, jàppale leen journalistes yi, loolu daal lay lancé daal état bi.
Corps yi fan la ñu jëm?
Bon, am na ñetti corps yi nga xamante ni am na yu jëm Touba, man Touba laa jëm, am na tamit yu jëm Ziguinchor ak tamit Fouta au niveau de Podor, bu Abou Si fa la dëkk ndeysaan, un gars qui aime bien son terroir, ku bëgg dëkkam, ku bëgg fiefam. Dama ko daan tooñ ñu ko Abou yow sa olof yi mënuma ah Cuun bàyyi mu di ma mbalak tellement que waaw accent bi ndeysaan, waaw vraiment di ab tiis. Waaye rek li may wax saa su ne nañ delloo xel suñu borom rek, xam ne Yàlla moom mooy dogal daal. Ay jàmbaar dëgg ñu gën ci liggéey bi la suñu borom jël.
Fekk nañ ci ki nga xamante ni moo di sœur ci Yoro Diallo, dëkk foofee ca Casamance. Soxna si, maa ngi lay.
Waaw, fay naa la soxna si. Maa ngi tudd Kadiatou Diallo, may magu Mamadou Yero Diallo waaw.
Ngeen bokk?
Sama doomu nijaay la, sama yaay moo namp ja papa.
Bi ngeen yëgee affaire bi, nan la leen def?
Ah, métti trop sax. Man damaa tëdd ñu woo ma téléphone waa Ziguinchor, ñu ma yëg nga dëj bi, man ne dëju kan, ñu ma Yero def na accident. Man bu ma sax daal def ko si laa jóg jël téléphone bi woo papam, mu ne ma Yero ñàkk na bakkanam si accident bi. Waaye kay lu génn si man boobu ba tey mënumaa lekk, sama yaram kiiwul daal, affaire tellement que affaire nu méttee dee ndaw xale mi ne takkul jabar, xale bu ndaw takkagul jabar te yaru, amul benn problème. Man bu ma xamee ba tey musuma wooyee sama tur, jaaja rek la may woowee, ndax ñun pël sama bu jigéen doo ko woowee turam. Waaw, bu toogee ay fan woo ma ne ma gëj naa la dégg, moom maa ngi ñaari tali, moom mu ngi Grand Dakar, sowante wuñu. Waaye des fois bu teelee wàcceeg day ñëw. Temps yii nag ma gëj kaa dégg, moo woo sama nijaay Ziguinchor, ma ne ko waaw Yero lu xew? Mu ne ma Yero mu ngi foofu de, newu Ziguinchor. Moo woo ko, ma ne ko sama numéro moo réeroon, mu jox ma numéro. Ma ne ko waaye danga maa bay léegi? Mu ne ma bàyyi ma ñàkk a jot rek, su na muy guddee wàcc, su ma wàccee damay sonn. Waaw, mu ne ma loolu, waaye dinaa jàpp jour mu ñëw seet si la semaine bi. Ma ne ko incha Allah.
Yow gëj nga ko gis?
Waaw, am na léegi ay un mois de ma ko gëjee dégg, waaye dañuy déggati téléphone nag, waaye gëj naa ko gis parce que day guddee wàcc.
Kon moom daal liggéey moo ko indi woon Dakar.
Waaw, moom waa Ziguinchor la. Man tam sey moom indi, waa Ziguinchor la, sey moom indi Dakar bi.
Ana ay waajuram, ñu ngi foofu?
Waaw, sama yaayam mu ngi Ziguinchor, sama nijaay ñëw na, papa mu ngi si biir, sama rakku yaay tam ñu ngi si fii si biir si morgue bi waaw.
Ñu ngi lay jaajëf. Lan ngeen di xaar ci oto bi nga xamante ni moo dajee ak ñoom, camion bi leen laal?
Ah, ndogal Yàlla la, lu Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara. Même bu nekkoon néegam bu génnu sax, comme bés bi jot na, même bu nekkoon néegam dina am benn empêchement yoo xamante ne mën na ko rey waaw.
Kon daal topp leen ci yoon daal.
Ah, mun na nag ñoom ñu ngi topp, parce que man boo ko déggee ba tey man damaa waajaloon dem Ziguinchor, waaye comme papam ñëw na, xam naa ñu si man déggatuma benn nouvelle si côté boobu daal.
Yàlla moom mooy jël ndogalam, te Yàlla nag dama leen di xamal ne ñu baax ñi la soxla. Am na ñun man di tëdd ci suuf, Yàlla jëlu leen. Am na ñoo xam ne amuñu jabar, amuñu doom, Yàlla jëlu leen. Ousmane, dama leen di xamal yéen journaliste yi, ñetti doom yu ndaw la bàyyi yu tuutee tuuti. Ba pare nag jàppoon ay rakam comme papa. Bu fa papaam nekkul moom seen kër boo fa demee Ousmane lañ def papaam. Ousmane koñ ba ñëpp lay male. Dama ne leen lu waay soxla Ousmane ngay woo. Li may wax dugg leen bi Ouest Foire ngeen laajte.
Lu waay soxla Ousmane ngay woo. Ku ko xamul amul, ak mbaaxam ku ko xamul amul.
Lan nga mujjee dund ak Ousmane lu dekk sa bopp loo mënatul fàtte?
Ousmane day ñëw sama kër, mu fëgg, ñu ubbil ko, mu dem ja waañ wa, ñu toog lekk naan, mu wax ma lu ko neex dem yoonam. Li ma fàttaliku mooy samedi dafa ñëw fekk ma may liggéey ci sama bureau, mu fëgg bureau bi, jaxase foofu, wax ko lu ko neex. Waaw, ne ma délégué damay dem ci convoi bi. Xam nga ne loolu ñu xëy na la gaañu na, xam nga ne loolu mënatoo ko fàtte. Man ba léegi nii goo ma ne Ousmane gaañu na.
Loo koy ñaanal?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko aljanna. Maa ngi koy ñaanal njaboot gi mu wàcc ci ginnaawam, Yàlla teg ci loxoom. Di ko masaw, di masaw nag yéen journalistes yëpp encore une fois, di jaale waa leeral.com, xam ne li leen dal métti na, Yàlla na leen ko Yàlla muñ loo. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.